Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Seen émission Ndogu li ak Bawol Média FM, tous les jours à partir de 20h40. Seen émission Ndogu li ak Bawol Média FM, tous les jours à partir de 20h40, ki leen koy présenté di Mor Mbaye Cissé. Groupe Bawol Média mooy ñaanal ñëpp koor jàmm ak salaam.
Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi safoo seen rajo Bawol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu dellusiwaatal leen tey ci alxames ci seen émission Ndogu ak Bawol Média. Ñu fas yéene dalal Abdou Niane, nekk responsable APR, nekk ci ginnaaw Abdou Lo, directeur course, en même temps aussi mu nekkoon trésorier wu zone 3 ci Daaru Xuddus. Abdou, ñu bàyyi la nga nekk auditeurs yi.
Waaw, jërëjëf Serigne Mor Mbaye Cissé, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu auditeur ak auditrice yu Bawol Média, di siyaare xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Bassir, di ñaanal suñu borom guddal fanam, di siyaare Serigne Ahmadou Muxtar, xalifa Daaru Xudus, di siyaare kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di siyaare jullit yëpp ci weeru tedd bi ñu nekk, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu koor ak jàmm te nangul ñu suñu koor, te lépp luñ si ñaan ci aw yiw mu xëpp ko ci Sénégal, te Touba Mbacké ëpp la ci.
Voilà, Abdou, weeru koor nga tudd, nan ngeen koy dundee ak seen militants yi?
Waaw, ni ñu koy dundee, xam nga politique dafa metti, te it politique moom daanaka yaakaar kese la. Su Yàlla dogalee ngay yëngu nag ci politique, boo jógee di ànd ak i nit, ndax politique ay nit a koy def. Su lu mel ni ñëwee, lu mel ne weeru koor ak yeneen événement religieux yi nga xam si ne dafay am ci réew mi, rawatina Touba gi ñu nekkee, lépp loo xam ne si ne mën nañ ko ci ndimbal wala boog ci jàppale, dañ koy yëkkati jëmale ko ci ñooñu nga xam ne si ne ñoom la ñuy àndal, ndax ànd boo mën di gis rek ay àq daf ci am. Donc nit ki tamit buy ànd ak yow dafa am àq yoo xam si ne day dox sa diggante ak moom. Moo tax suy dikkee, li ñu war def te di ko def ñun mooy ñi nga xam ne si ne ñi ngi ànd ak ñoom, saa yu nu jógee ñu jóg, ay ñi nga xam ne jàpp nañ ne ay néew di doole lan te Yàlla mënalu leen, seen loxo jotul seen ginnaaw, lan ca man ci côté social ak yu mel noonu ñu def ko. Defe naa fi mu dikkee sax, ndax fi mu ne nii ci course yooyu ci laa nekkoon pour ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy ànd di def liggéey bi, ñu dem ci ñoom, saafoonteeg ñoom, jàppale leen ci mit ci koor gi, ndax koor ku ne xam ne ne ay frais kese la.
Pourtant Abdou, am nañu jàpp ne que yéen politiciens yi, que ça soit pouvoir ou opposition, da ngeen di exploiter seen militants yi, bu élection passé rek ngeen leen a wëng quoi.
Waa, xam nga àdduna dafa metti, sëñ Mor Mbaye, ndax toujours nit dafay juger koo xam ne si ne xamu ko. C'est que politique bi du ma ne loolu am na ci, mais ñii politique ñëpp duñ yem te duñ mas a yem, te milieu boo mën di dem am na fa nit ñoo xam ne si ne am na ci ñu fa nekk ak ñoom ñoo xam ne bugguñu mel ne ak ñoom. Ñun nag Yàlla dimbali nañu ci loolu, ndax ñi ñi àndal ñun dañoo gëm ne ñun ak ñoom dañoo am luñ bokk lu bokkut ak parti politique wala politique, muy Serigne Touba. Te ñun dañoo bokk te ñu gëm ne murit lépp loo xam si ne am na ko mu tanee ko moroomu muritam, warul xaar mu cay ànd ak moom ci politique wala leneen, da ko caa war a dimbali ngir Yàlla te Yàlla tax. Donc ñun li ñuy def ñeme nañ ci, amul benn nit boo xam ne ñi ngi ànd ak moom di ko gis di daw wala mu ñuy woo téléphone ñu bañ koo jël. Loolu nag li ñu ko may ñun xam nañ ko, dara tamit du tax ñu ñàkk lool.
Acte social yooyu, lan moo tax rek ñenn ñi di ko yemale ci weeru koor bi? Est-ce que nekkul loo xam ne lu war a continuer la?
Non, déggoo li ma la wax, dama ne la événement religieux yi nga xam ne si ne yu bëri yi am, ndax it nit ki li nga am akus néew mënoo tout le temps foo mën di moment bu ne ngay yëkkati di joxe wala ngay def ay collecte di joxe. Mais nag dafa baax tey suñu demee ba am fête wala lu mel ne koor, ndax li ma jàpp koor fête la, ndax weer la woo xam ne weer wu gën a tedd ci weer yi la. Kon bu ñu ko indilee loolu fête la. Donc fête nag su ñëwee, jullit bi dafa war a dimbali mbokkum jullitam mi nga xam ne si ne bëgg naa fête fête googu te Yàlla mayulu ko moyen, ndax manque moyen des fois dana waral nit du yàkkamti fête, wala fête bi bu ñëwee du neex na mu war a neex. Te suñu borom bi mu ñuy indil fête bi dafa bëgg bu ñëwee mu àgg ci suñu xol neex ba nga xam ne bu ëllëgee danañ koy séentuwaat. Moo tax comme mënuñu tout le temps ñu di ko def, dafa am bis yoo xam ne nag jàpp naa ne bu dee def lu baax Ci la gëne, bu dee wax lu baax it ci la gëne. Moo tax bis yooyu su ñëwee, lan am akus néew daan ko bokk ak ñi nga xam ne si ne ñoom la ci suñ borom tombeel muy seen wërsëg.
Voilà, président Macky Sall bi ngeen di jàppal tànk ren, mu discours à la nation bi mu doon def, mu woote citoyenneté, c'est-à-dire que nit ñi sensé jikko yi. En tant que jeune, est-ce que jàpp nga ne loolu lu mu mën a réussir la, surtout que luñ mën a implanter fii ci gox bi la ci esprit?
Ah bien sûr, pourquoi pas. Xam nga tamit man jàpp naa ne Macky Sall li mu woote lu baax la, lu di lu lislaam nangu la, rawatina yoonu murit. Tey képp koo xam si ay am murit nga, xam nga xidma, xam seet setal, ndax loolu moo tubaab la rek li loolu. Mais tey ci ñun murit yi, bu ñu neexee ñun xidma lañ koy tudde, mooy liggéey. Tey chaque màggal gu mën di am, moo xam kër kilifa gu mën di doon, da ngay gis bu jubsee taaliba yi dañuy fas seen doole ak seen am-am ak seen lépp pour dem pour def acte boobu, mooy liggéey boobu. Tey président Macky Sall woo ci nit ñi ñëpp. Man nag bon du.
Même zéro déchet bi mi ngi koy prôné ci ville yi.
Waa, c'est très important. Man yooyu acte la boo xam ne si ne li ma gëm mooy sénégalais yi nan leen jox moyen yuñ ko defee rek, mais jàpp naa ne sénégalais yëpp tey.
Est-ce que waruñoo changer mentalité ba pare? Parce que gis nañ am na yu par exemple benn Abdou Fatah Diop naan ba noppi jël kaasam sànni ci mbedd mi, wala benn moor.
Waa, xam nga tamit man li ma gëm mooy mënuñu dem ci nit bu ne ñu ne dañuy changer mentalité am. Loolu mënul nekk. Nit ñi def mooy dañuy def loo xam ne si ne tey nit bu ne bu ci yemee dana xam ne ah, lii waru ko def. Tey man gëm ma ñu naan sénégalais yi amuñu habitude boobu, man gëm ma loolu. Li ma gëm mooy tey sanction bi war a am, bu amee ñëpp a ciy jaar, ndax tey ñaata sénégalais wala ñaata doomi Touba ñoo nekk extérieur di fa liggéey? Tey képp koo xam ne si ne wàcc nga Europe, loolu noppi nga koo def, te boo ñëwaatee Sénégal commencé sànni ak yooyu. Kon li ma gëm mooy tubaab yi la leen ko may mooy ay sanctions yu ñu teg, en même temps it ñu am ay moyens ba nga xam ne si ne soo amee mbalit da nga gis poubelle boo ko dugal. Donc man fi may woo le président Macky Sall mooy mu fexe tey ak ministre Abdou Karim Fofana bi nga xam ne moom moo yore loolu, ñu fexe ba nga xam ne tey sénégalais bu mu mën di doon ak loo mën di yor, muy cope à jeter wala muy sachet plastique bi, lu mu mën di doon rek, boo ko utiliser ba noppi da nga am foo ko def. Tey boo demee nag boo defee ko fa nag ñu nga romb ko dem def ko feneen, wala nga ñëw ba ci wet gi sànni ko, mu am sanction boo xam ne nag daf ciy dal.
Voilà, jikko yu yàqu yooyu ba nëgë ni gis nañ ne nit ñi ñàkk seen bakkan ci ay viol wala ay agression bari na. Lan moo ci sa jàngat?
Waaw, bon, lu metti la. D'abord li ñu njëkk a def mooy massawu ñi mu dal. Képp koo xam ne dal na la rek, ñu ngi lay massawu, di massawu tamit sa famille, ndax lu metti la. Te it jàpp naa ne man jullit yi su ñuy def naka su dul noonu wala ñu koy wax ba weeru koor ñëw, ñun ñëpp war nañoo mën a raxas suñuy xol. Waxuma la jëf jëf ju ñaaw, mais wax wax ju ñaaw dong tey jàpp naa ne benn jullit waru la, rawatina nag weer wu tedd wi nga xam ne ci la nekk.
Lan moo ko waral?
Li ko waral, non, xam nga tamit lii xew, Mor Mbaye, da nga xam ne mën na xew fu ne. Tey lu mel ne États-Unis wala France ñoo ñu ëpp ay moyens, mais chaque jour da ngay dégg biti su gën a grave yi sax di fa am. Tey lii am yu ci bëri ay homme de confiance lan, mooy nit koo xam ne si ne am na accès, mais mu dugg fa mu am accès, tey am lu nëbbu woon ci moom loo xam ne mën naa ne société bi xamu ko wala ña ko doon fréquenté tamit xamuñu ko. Tey loola mu dem ba def ko. Donc loolu man damay jaajëfal suñu kii bi, suñu am de loi yi, force de l'ordre yi, ndax tey bi loolu amee automatiquement, tey lu mel ne kaaw Tamba bi mu amee dañoo jàpp vigile bi, mu fekk na innocent la, mais automatiquement da nga daal di gis ne policiers yi dañoo trouver ki nga xam ne si ne moom mooy def jëf jooju. Donc kon ñooñu dañ leen a war a saluer, donc encourager leen, ndax ku ne xam na ne police Sénégal moom xam ma lu waay di wan di wax, waaye lu fi nit di def na doon lu def, ndax loo fi waay def rek pour ñu jàpp la du lu
jafe. Ñàkk kaaraange gi itam nemmeeku ñu ko ci Sénégal, parce que gis nañ ne samedi bi passé am na bande bu 15 personnes bu attaqué université Alioune Diop bu Bambey, ba am ñoo xam ne que jëloon nañ leen fa en otage aussi.
Waa, xam nga yooyu mënul di ñàkk. Dama ne la réew bu am sécurité ak bu mu mën di doon, des fois yu mel noonu mënul di ñàkk. Lii bon mooy mu bëri tegaloo, mais nag ki nga xam ne si ne ab saay-saay la lëlu di créer benn affaire di ko def, bu koy def mënoo ne du ko def, mais li am solo mooy bu ko defee bu mu ko réussir, wala su ko defee ba noppi na yoon daal di def li mu war a def, daal koy teg loxo. Te jàpp naa ne ñooñu tey si lan ca bëggoon amuñu ko. Te it kenn ku ne xam na ne après matuwaay bu ca yoon war a jël, jël na ko ca. Ndax Mor Mbaye, toujours damay wax ne nit bi tëju biir néegam di xalaat Pour yow wax ci yow lu bon wala mu jëf ci yow jëf ju bon, saa yu ñëwee ci yow rek, jëf jooju jëf ju lay bett lay doon. Mais su ñëwee nag, da nga am force boo xam ne si da nga mën a résister lool, wala su amee ba noppi nga am force boo xam si ne da nga mën a dox immédiatement pour trouver affaire bi, xam ne lii lii ko def, lii tax mu def ko. Loolu tey loolu ku ne xam na ne suñ kii jàmbaar lañ ci.
Voilà, Abdou Niane, li xew xew na, donc lan nga gis ne mooy solution bi? Peine de mort wala?
Waa, xam nga man ñan ñooy àtte d'abord peine de mort? Man loolu mooy sama problème. Man du ma ne peine de mort bu mu am, ndax jullit laa. Te it comme suñ borom moo ñu ko sant, ñu teggi ko fa teg fe, bu ñu ko nit bëggaatee sant, est-ce que danañ ko appliquer? Te it li ma tiital man mooy dama gis ne lii nga xam ne si ne mooy problème mu loi yi fi am ñu fi àttee tey, ñu ci bëri ñi gën a néew doole ñoo ci gën a loru. Damay ragal it ñu def peine de mort, ki néew doole ñëw ñu rey ko ci, ki am doole ñëw ñu rey na reyut, ndax boobaan ñan ñooy àtte? Xam nga rey dafa garaaw. Boo ne nit bu reyee ñu rey ko, ki rey ndax danañ xam ndax reyam moo ko tey ak lu tax mu rey, ndax yim laaj yëpp est-ce que am nan ko d'abord, ak maanute googu tamit. Ndax loolu bu amee, du ñii ñoo du ay nit rek ñoo war a jóg fee di reye. Dafa am fu mu war a tege, base bu mu war a tege, ndax base boobu de Sénégal am na ko. Ndax it li fi nekk kus néew nga xam ne dañuy àtt di tëj bi seet, nga gis ñu tëj koo xam si ne nit ñi dañ naan liñ ko tëj du yoon, lam def leen ko jiiñ defu ko. Xam nga tey li tax loolu garaaw mooy tey affaire bi am Tamba tey, bu newoon ko rey ñu rey, buñ reyee vigile ba dèjà duñ ko gàddul àq. Donc yooyu moo tax man du ma ne bu mu am, du ma ne tamit na am, mais lu mu ci man di doon nan ci def attention et puis lem laaj lu ne ñu def ko ci ba nga xam ne si ne tey su sanction bi ñëwee ñëpp danañ xam ne kim dal rek la kooku la war a dal.
Voilà, jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi topp seen rajo Baol Média FM. Tey ci alxames bi ñu leen di fàttali yéen a ngi suivre seen émission Ndogu ak Baol Média. Ñu ciy dalal la responsable APR jeune Abdou Niane, bokk ci zone 3 Darou Khoudoss, nekkoon trésorier bi. Élection yi jàll na, gisoon nañ leen li ngeen fi campagne ak yëpp, mais ñu gañe leen fi. Lan moo nekk sa jàngat ci élection yooyu noonu?
Waaw, jërëjëf. Defe naa def nañ élection yi nga xam ne si ne jàpp nañ ne loola lan war a def, mais nag ñun résultat bi ñu am, li ma gëm mooy suñuy moyen tollul woon noonu. C'est que ñu bëri nag.
Yéen ngeen nekk ci état.
Waaw, may ma rek tuuti, dañuy wax, xam nga da nga ma posé question.
Waaw.
Boo déggee ma ne la suñuy moyen tolluwul noonu, xam nga nekk ci état tamit nag taxul nag lu la neex def.
Wax ne manque leen moyen. Parce que président yónnee na xaalis te vous êtes derrière le directeur Cheikh Abdou Lo quand même.
Waaw, mais dama ne la lim laaj, xam nga tey dëkk bi dafa doon dëkk boo xam si ne dafa xaw a compliqué, te it mu bëri ñu xaw a néew doole, mu bëri tamit ay yàqkat yu fi nekk.
Ah, yàqkat.
Waaw, non, xam nga lu mel nan gi mooy tey par exemple dem nan ba le président Macky Sall bi mu ñëwee Touba, ñim jaral ñu jël ab dof, jël dof ku benn nit, na ma Yàlla baal sax ci tur bi ni ma ko waxee, jël nit ne kii dafa yaram bi dafa naqari, fekk na or ko du loolu, mu taxaw ci diggante résidence Khadim Rasoul bi ak jumaay Serigne Touba ji di wax wax joo xam ne si ne Yàlla xam na ne tey ku ko tëraloon ci koosu bàmmeel, wax jooju lay njëkk a rëccu, ndax wax ja leer na ko ne dara du ci dëgg, naan Sëñ Touba moo ma yabal, nee na bu kenn wooteel Macky Sall, na ñëpp wooteel Idrissa Seck. Ñun nag fal Macky Sall jëruñu, jëraluñu sosal, da nga may may rek, jëraluñu sosal ku toll na Serigne Touba. Fal Macky Sall tamit jëruñu ñu sosal. Waaw, dama lay wax rek, xam nga zone bii ñu ne, est-ce que ñoom ñooy zone la boo xam ne dañuy sukkandiku ci bilan? Waaw, loolu mooy problème bi. Tey lu waay bañadi bañadi, xam ne président Macky Sall am na lu mu fi def doyut, ndax ñun Touba mooy suñu dëkk, moom lan am. Mais dama ne la président Macky Sall, lu nit contre contre contre, da nga xam am na lu muy def. Am na nit ñoo xam ne jaral na leen dem ba nga xam ne liggéey yi nga xam ne mi ngi koy def sax ci réew mi, ci dëkk bi, dañ koy tuddeel ñeneen. Mais loolu amul problème, ndax kiy def Sëñ Touba tax muy def.
Boobu ñoo bëgg a tontu.
Ki muy defal.
Opposition bi de autoroute la Touba Fuuta la jëm ak yooyu.
Non, xam nga loolu tey ñun Sénégal lan ne, ñun sunu gis-gis ak sunu yéene ci Sénégal, bu ñu sañoon fépp ay jag, te buñ sañoon tamit yoon wu mag wu ne di jëm ci dëkk Touba lay soqi koo dem ca dëkk boobu. Loolu succès Touba la. Tey Touba la suñu borom toll le noonu. Tey autoroute bi Fuuta la jëm, Fuuta ay citoyen sénégalais fa ne. War na faa mën a dem comme ni mu ñëwee Touba, ni lépp lu am Touba tey war naa mën a am fépp Foo xam ne si ne citoyen Sénégal la fa nekk, comme ni ma koy waxee ne lépp lu am Dakar dafa war a am Touba, ndax ay citoyen sénégalais ñoo nekk ci Touba. Tey réew mi kenn appelé wul kenn ci réew mi, ñun ñëpp ñoo tolloo ci réew mi. Kon bu kenn ne lii ma am kee waru ko am, wala yoon wii ñee lañ ko jëmale. Donc loolu jaxase la wala tamit ñeme sunu borom. Te dama jàpp ne tey ñun ci lii ñu ne war nañ cee mën a góorgóorlu def ci loo xam ne si ne tamit ëllëg bu ñu tëralee ci suñu bàmmeel duñ rus ci diggante suñu digganteeg suñu borom, mais duñ rus ci suñu digganteeg Serigne Touba. Donc nit ki nag su fekkee say jëf ak say wax ak say lépp ja sóoraale woo ci loolu, nu la neex mën nga ko waxee. Mais man Abdou dama ñaan Yàlla, di ko ñaan tamit Serigne Mbacke Soxna Lo, di ñaan suñu borom yokk leeram, dama ko koy ñaan lépp loo xam ne si ne man jukkay nit la, Yàlla bu ma nit ka yóbbaale ti jukkam. Moo tax bugguma topp nit ci ay waxam wala ci ay jëfam. Man damay am na yar bu nu def ci man, te gëm naa ne yar booba yar bu baax la. Moo tax du ma topp nit ci wax wala ci ay jëf. Li ma gëm daal moom mooy dama ñaan Yàlla lii may def, bis bu ma demee ba pare ci, moo xam wuy ji suñu borom la wala moo xam retraite la wala moo xam lu mu mën doon, mu nekk lu rafet loo xam si ne fépp fu ma nit fekk du ma ca wax loo xam ne si ne.
Voilà, Abdou Niang, lan moo tax ngay minimiser victoire bi fi Idrissa Seck am?
Non, du question minimiser, du minimiser, ndax tey ñun Touba APR kese moo nekkoon seul APR. Comprendre nga li ma la, mais tey boo demee ci opposition bi mooy parti fi nekk yëpp. Dañ daan non may ma dama lay Non, dama ne la loolu coalition Benno Bokk Yaakaar depuis 2012 la.
Bokk Yaakaar PS AFP ci biir.
Loolu moom ànd bu yàgg la. Mais dama ne la bi ñu demee ba ci élection yi, képp koo xam ne si ne tey da nga nekkoon ci beneen parti wala nga yor mouvement wala nga tudd neneen ak nu mu mën di doon, da ngeen dañoo jógoon pour sot bi nag. Leen a taxoon mooy dañu yaakaar ne Idrissa Seck bu ñu dajaloo tey mooy ki fi mën a jëlee Macky Sall. Pas dañoo ànd ak Idrissa pour bëgg a fal Idrissa wala dañoo ànd ak Idrissa pour bëgg Idrissa, mais dañ koo defoon jàpp ne Idrissa mooy plat bi nga xam ne si ne tey jàpp na ne mooy ki fi war a mën a jëlee le président Macky Sall. Ñu bëri, non, du ma ne askanu Touba, ndax 30 nangam mille voix yu génn ci Touba, boo nee askanu Touba ñooña tey joxoo leen respect.
Askan ñi électeurs yi ñu voté, ñu voté.
Waaw, dama ne la mais 30 nangam mille voix dañ ko wooteel APR au niveau des communes. Kon du ma ne askanu Touba, ñenn ci askanu Touba laay wax.
Mais ñoom daal ne nañ yéen amu leen excuse par rapport à ça, vu que am ngeen fi ay responsable yu mag ak li ngeen fi dugal ci xaalis lépp ak li ngeen fi.
Non, dama ne la ñun liñ fi dugal ci xaalis, dama ne la Macky Sall mooy président de la République bi nga xam ne dem nañ ay élection présidentielle mu gën a néew.
Lan moo tax bilan
Waaw, may ma, dama lay wax, dama ne la mooy président de la République bi nga xam ne dem nañ ay élection mu gën a néew lu mu dugal ci acteur politique yi. Du ma ne nag dugal na fi wala dugal, mais li ma xam man, li nga xam ne moom la ñi koy jàppale politique, yore appareil politique bi di politique au niveau de commune, lin recevoir ci nguuru Macky Sall pour defaral ko, defal ko ay campagne élection présidentielle, dama ne la Macky Sall mooy présidentiel, président de la République bi gën a néew lu mu joxe ay moyens ay acteurs am.
Mais est-ce que campagne aajo woon na benn xaalis bi, vu que yéen a nekk ci pouvoir bi, am bilan? Bu ngeen amee bilan kay, du ko da ngeen di dem ci askan wi rek ne leen ñoo leen defal lii, ñoo leen defal lii, sans pour autant ngeen leen jox xaalis.
Dama la wax lu leer, dama ne la
bilan tuumal naan la da ngeen doon jënd gaa yi xaalis.
Non, jënd, xam nga jënd ñun vraiment man loolu du ma ko traité kenn ndax dama respect ñëpp.
Parce que am na parrainage bi, gars yi nee na signature yi ngeen amoon da ngeen koo jënd, parce que li ngeen amoon
Non, xam nga li ah non Mor nag, xam demal nga gëstuwaat lan amoon ci parrainage ak li am ak kii. Ñun dafa yéeg li amoon parrainage au niveau département bi ñu ñëwee ci élection présidentielle bi dafa yéeg. Wallaahi xasim dafa yéeg.
Wax ne li ngeen
Lin am non parrainage nan ñun lan lu ñu dox di jënd parrainage, ñun am nañ équipe. Yaa may dégg, base am base am benn plateforme boo xam ne doon nañ ci liggéey avant parrainage. Parrainage bi ñun bi mu ñëwee, ñun côté Cheikh Abdoulo, directeur CROUS bu Bambey, ñun bi ñu ñëwee ñun dañu am ay équipe. Équipe bu nekk dañ la jox nga dem ci sa base woote, say jigéen ñëw, ñëpp ñëw, ñu toog, kenn ku nekk ñëw indi carte d'identité am, taxaw nga bind mu dem. Am na ay relation yu ñu amoon ak ñoom, am na tamit ay quelques matériels ak i moyens ak yeneen ak yeneen yu ñu leen joxoon.
Segg bi ci amoon, segg bi defu leen ko quoi, segg bi war na am ci parrainage bi.
Xam nga ñun non, loolu moom ñun bokkuñu ci, ndax ñun fekkoon nañu am base bi données, base de données bi def ci suñu machine lañ teg di toog di segg. Am na sax benn responsable boo xam ne si ne daf ma woo na ma dama laa bëgg a indil ay parrainage. Ma ne ko ah waaw, parrainage de fi mu ne soxla nañ ko ndax moom moo ñu tax a jóg. Gis nga bi mu ñu indilee cinq fiches la ñu indil, cinq fiches yooyu trois lañ sa jël.
Ñun ñoo toogal suñu bopp segg lanu segg da bu demee au niveau national kenn mënu ca dara. Peut-être xëy na ay doublon mën na nekk, xëy na ndax nit mën naa joxaat keneen, loolu leer, mais li nu dugal moom lu fiable la, loo xam ne si ne topp nañ ko ba mu leer nañ.
Pourtant doublon yooyu nee nañ par exemple yu ci bari Touba lañ jógee, parce que ñii dañuy parrainer ñële ba noppi ngeen ñëw jënd leen, jox gaa yi xaalis pour que gaa yi parrainer leen. Élection yi gis nga ni mu fi demee itam.
Waa doublon bu dee Touba la ëppee, peut-être ñim tee ñu doon ay candidat, ñoom loolu ñoo war a leeral loolu. Mais ñun mënuñoo wax ne doublon bi Touba la ëppee, ndax ñun lanu sàkk woon ci parrainage am nan ko, lan bëggoon it tax ñuy wut parrainage muy suñu candidat jàll, loola am na. Donc ñun doublon baare wuñu, fraude baale wuñu, leneen baare wuñu. Kon loolu ñun duñ ci débat daal vraiment.
Di dem ci élection yi, est-ce que amoon ngeen espoir gagner fii quelques jours avant élection yi?
Ah, pourquoi def nañ li ñu war lépp li nga xam ne si ne nit kuy dem élection bëgg koo gaña rek def nañ loola. Nit nag bëggam la xam, mais dogalub Yàlla moom bu dikkee ñëpp dañuy xam ne dogal bi dikk na.
Élection yi jàll, presque responsable yëpp ñu gagné leen seen bureau de vote ah yi nekk Touba yëpp, loolu nan la leen def?
Waa xam nga du lu bees, ndax ñun Touba depuis 2012 ba tey gañoo gun ko. Xam nga nit ñi sax des fois dañuy wax dañuy perte, mais loo mës a téye loola ngay perte, mais téyegun ko. Objectif bi nag toujours mi ngi yéeg, toujours mi ngi yéeg. Donc boo nekkee parti au pouvoir nag, waaw, loolu nag du yoon wu gaaw. Gëm naa ne lii indi chaque élection ñu dem taux bi yokk, bu dëkkut loola mooy dem mu indi ñu dem ba nekk ca kaw. Mais li ma gëm mooy tey suñu demoon ba nekk ca kaw, dem élection gagné Touba, gëm naa ne dootuñu perte loolu, ndax ñun lépp leer. Li ma leer mooy depuis 2009 ba tey li nga xam ne si ne APR am na ko, chaque élection bu yéeg bu yokkut du wàññeeku. Kon li ñu gëm mooy lépp bépp militant wala bépp responsable boo xam ne dem nañ ci yow waxtaan ak yow, liggéey yow, la nga wax ak ñun ak la nga war a def ak ñun def nga loola.
Pourtant yoon même si que avant élection yi demoon ngeen ci opposition bi ngeen débouché fa it, n'empêche que ñoom dañ leen a défier woon ne leen fii seen si ñoo ko moom quoi, ba élection yi jotee itam dañ leen fiy gañ.
Waa xam nga ñoo ko moom Touba moom li fi xew du ma ne benn responsable ci APR moo tax ñu perte wala mooy tax ñu gañe, mais du ma ne tamit benn responsable opposition moo tax ñu perte. Tey ñu bëri doon coow naan maa tax ñuy perte, am na ñoo xam ne ñëw nañ APR mais amul lu mu sensé. Am na ñoo xam ne si ne tey dañoo non Waa si am na ñoo xam ne si ne dañoo dem ci côté Sonko, amul lu mu ca sensé.
ci opposition.
Donc kon lii gañaal Touba.
Mais nag yéen transhumants yi jógee ci opposition bi ñu ngi ci pouvoir bi nag, est-ce que apporté nañ leen dara? Est-ce que ñooñu nekkuñu ay coquille vide?
Xam nga tamit man dama cee fréquenté wul ñu bëri, ndax ñun ni ñu doon liggéeyee man am na zone yoo xam ne wala am na responsable yoo xam ne maîtriser wu ma d'abord trop li ñu doon def. Man fi ma nekkoon rek laa gënoon a maîtriser, muy ci sunu zone bi ak côté activité Cheikh Abdou Lo, yooyu laa gën a maîtriser. Ñun amul benn responsable bu nekk ci opposition bi bu nu dem déboucher, ndax dañoo xam ne ndax dañoo wàcc ci terrain bi, xam li nekk ci terrain bi. Dama ne la 2 ans ou 3 ans ba tey jóge wun ci terrain bi. Dafa am benn liggéey boo xam ne dañ ko def ak Cheikh Abdou bi mu ñëwee, ndax dafa génne xaalis bu bëri bi mu ñëwee.
Pourtant Cheikh Abdou moom mooy tudd Cheikh Abdou Lo directeur CROUS, gars yi ne na du politicien quoi, du mouiller le maillot sur le terrain.
Waa xam nga Xam nga nit ñi li ñuy wax politicien, nit ñi li ñuy wax politicien, pour man politique boobu dafa xew, mooy kuy wàcc ci mbedd yi di diggee di wax loo mënut, di xumbal di riiral, maanaam folklore.
technocrate la quoi.
Mais nag bu dee côté liggéey moom.
Non, parce que gars yi neen duñ ko gis muy génn ci média yooyu. défendre le bilan du président.
Mais mais est-ce que Non.
Wala wàcc sur le terrain mouiller maillot bi quoi.
Waa xam nga ñiy wax loolu, déggoo li ma la wax, dama ne la dafa am ñoo xam ne seen politique folklore la, dem ci presse bi di wax te amuñu ñaari nit. Donc loolu falul nit, folliwul nit.
Pourtant même ñoom.
Gis nga Cheikh Abdou moom non, ah dama ne la même ñi bokk APR tey, dama ne la bi ñu demee ci parrainage bi ñu bëri xam nan ah Cheikh Abdou dafa am quota boppam, ci njëkk matal quota am ci la bokk. Donc ku amul njariñ mënul dara, kenn du ko jox quota. Bin ko dañ koo jox quota, dama ne la dañ koo jox quota, moom mu demal boppam. Élection présidentielle yi ñu génn, zone Darou Khoudoss bi fi la féete, mais bi zone bi ñëwee mu gis na ay nitam dañoo dëkk ci ay quartiers yu wuute.
Directeur fan la base am nekk ci Touba?
Darou Khoudoss, loolu kay amul ma dem te ñëw.
Mais Darou Khoudoss yaatu na da ngeen.
Non, dama non daa non, xam nga non, àll si la nekkoon, àll si la nekkul Darou, àll si la Madiana la nekk jëm saam. Non, dañuy waxtaan. Xam nga tey Cheikh Abdou.
Tey dama ne la foo mën di dem fi mu toll nii ci quartier yi ci Touba, am na fa responsable boo xam ne si ne ci ginnaawam la ne. Bi ñuy def café yi rek dañoo def tour, dafa génne xaalis.
Sama émission yi jàll ci sax faat naa kenn ci opposition, xaw ma kala, nee na ma Cheikh Abdou moom benn nit lay àndal, benn nit rek lay àndal, mais amul mbooloo. Xaw ma.
Waaw, xam nga amul mbooloo moom, ñi koy wax liñ gëm mooy kuy wax ci ñoom nekk di affaire folklore. Dama ne la Cheikh Abdou liggéey bi nga xam ne si ne moom lay def, ndax ab liggéeykat la. Liggéeykat nag du bëri wax. Nit ñi moom boo bëggee jël wax ji, gaa yi jël liggéey bi, boo bëggee jël liggéey bi, bàyyee gaa yi wax ji. Donc Cheikh Abdou moom moo préféré pour jël liggéey. Day def loo xam ne si ne sax tey am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon dañuy invité média bi yëpp ñu ñëw, mais soo waxee lam lay wax mooy man lii may def defuma ko pour sama bopp, dama ko def pour donner ko pour le président Macky Sall. Tey ñun lu avant législatif ba tey li ñu séddale ci ay matériel comme yi ñuy wax ni ay wàllum nettoiement beeg yooyu, Cheikh Abdou Lo li mu ci def, dama ne la avant législatif ak léegi boo koy calculer léegi mu dem 6 millions. Am na fi ñoo xam ne si ne sax ci opposition bii ñu ne boo leen nit wooye ne leen matériel laa soxla wala nangam naam, dañ naan ko wol Abdou Niane. Si am na fi ñu bëri.
Financé opposition bi.
Non, dama ne la ñoom bu leen nit wooyee demande leen ko, xam nañ ne mënuñu si dara. Mbir mu nekk nag ka ci am solution rek lan koy jox. Tam dama cee am solution te Cheikh Abdou moo tax ma am ci solution. Ndax tey bu ñu demoon tey ji sa koñ bi, xam nga foo dëkk ci Touba, ña fa nekk ñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu seen jafe-jafe, buñ fa jógee bala ñu faa dikkaat daan ko saafara. Donc loolu nit ku nekk loolu ngay àndal. Li am solo kay mooy Cheikh Abdou benn nit musta ànd ak moom taxaw fële sànni ko xeer, wala na kii doxul, wala na kii du liggéeykat, wala kii dafa def nangam ak nangam. Képp ku ànd ak Cheikh Abdou depuis mu tàmbali ba tey yaa ngi rangé wu ci moom, ba pare di indi keneen pour mu rangé wu ci moom. Am na ñoo xam ne si ne tey Cheikh Abdou moo bëggul loolu pour am na yeneen boo yoo xam ne si ne tey ci yeneen responsable la newoon, mais dañuy bëgg a ñëw ci moom. Lim gëm nag gëmul nit boo xam ne da ngay ñëw 3 fan pour bëgg a commencer santas wala damaa bëgg nangam ak nangam. Ndax Sénégal nag soo xasee ba yor dara, léeg-léeg nit ki day bëgg a ñëw, mais ay intérêt boo xoolee ba ci biir ay intérêt kese moom moo ko indi.
Voilà, ah voilà, ñu leen di fàttali yéen a ngi topp seen émission Ndogu ak Baol Média. Tey ci alxames ñuy dalal Abdou Niane, nekk ci proche Cheikh Abdou Lo, directeur du CROUS. Mais monsieur le directeur, dégg nga émission yi fi jàll, presque ñëpp a ko laminé ne moom ci boppam daal ñëpp a ko lapidé, autant pour moi ne moom daal président ko moom askan wi sentiruñ boppam directeur CROUS bi mu yor quoi.
Waa xam nga Mor Mbaye, loolu sax yow dana am côté boo xam dinaa la ci blâmer tuuti, ndax ku ñëw automatiquement la nga koy wax direction am ngeen ñaari directeur bu Cheikh Abdou Lo ak Gallo Ba, est-ce que duñ ko jël, est-ce que nangam ak nangam. Des fois sax damay dem ba ma ne.
Ah mais du ma la.
Waaw non, dama lay leeral, dama lay leeral, waaw may ma tuuti, dama lay leeral rek, waaw dama lay leeral rek tuuti. Tey benn jeune, benn kenn ku bokk ci APR laa dégg mu wax émission wax ne moom sentiru ko, te bu ko am na ci droit, muy Moustapha Seck, mais ñi si des ñëpp ay opposition la. Opposition bi nag Cheikh Abdou xaarul ci moom ñu wax lu rafet ci moom, xaaru ko. Man mii xaaruma ko ci ñoom. Tey ñi wax ñëpp loolu ci Cheikh Abdou, Yàlla rek a tax may wax ak weeru koor, billaahi wala sim kenn ku ca xam lu tal na tarafatul xay ni ci Cheikh Abdou amul. Ñoom ñooñu.
Waaw, mais kon est-ce que yow.
May ma rek, ñoom ñëpp tey comme waa dama non, dama ne la non, xam nga xamit xam nga non recruter. Tey Cheikh Abdou du ku mu jël damay dem ci nit naan ay jël naa ay nit, dépassé na loolu.
Waaw, parce que gars yi xam nga ñoom bu ñuy wax Gallo, bu ñuy critiquer Gallo ak Abdou ak Cheikh Abdou, dañ naan temps wu Iba Gueye boo demee université dañuy xam ne dañuy xam boo leen laaj mu ne la Mbàkke laa dëkk.
Xam nga njuumte mooy jaawale kurus ak kuddu. Damay dégg ñu bëri naan ba fi Iba Gueye di ne Iba lim yoroon tey par exemple boo ko doon xaaj man na 80% wala 75% ak li Cheikh Abdou Lo yor. Donc kon comparé ñaar yooyu pour man ñàkk a xam la, te nit nag bu xamut dafa war a la ñëw laaj. Gis nga laaj yëfi gor la. Tey Cheikh Abdou li mu jël ñu nekk Bambey ak Diourbel ak Ngoundiane, tey dama ne la soo ko doon totale ci Touba fi mu toll mi ngi ci 150 personnes. Lu mu dee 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 laax dana mat na lu mu mat 150 personnes la. Non, APR nag la ñoo ci ëpp lu ñuy bénéficié wu. Ndax tey ñooñu la gën a xam.
Donc yéen daal defu leen ko kir askan wi, mais recrutement yi.
Waaw.
Pour poste politiciens yi ngeen koy jagleel quoi.
Si, ndax non, waaw, li tax loolu.
Mais recrutement méritant la war a am ngeen war a def au lieu.
waaw, da nga may Xam nga la ñuy def. Xam nga la ñuy def tey nit ki sooy jox koo xam ak koo wóolu rek nga mën a jox. Ñooñu rek nga mën a jox, koo xam ak koo wóolu. Même bu ma la xamee te wóoluwuma la, du ma la jox, ndax lan ko dénk nag Dafa am résultat bu tax ñu bu mu ca bëgg. Ah, et puis dafa am confiance.
Bu dee social
Non, may non, dama ne la liggéeyukaay bële moom, liggéeyukaay bële. Kon képp kun fay yóbbu da nga ko mérito. Defuñu rek ay yaama neex. Cheikh Abdou, dama ne la bi ñu ko defee directeur général, fameem la njëkk a dajale. Keroog man maa toog, mu ne leen lii ma président jox du pour yéen. La ma fay jëlee nag muy sama salaire di sama wërsëg, lépp lu ma ca nit wax su ma lu ma la ca mën a dimbali dinaa la ca dimbali, mais les président daf ma ko jox te du ma gën a gore te dama caa fas yéenee liggéeyal samam réew. Te tey dama ne la bi ñu demee université tey, étudiants yi boo fa demee ñëpp li ñuy wax mooy yeex nañoo am directeur bu mel ne Cheikh Abdou Lo, ndax directeur boo xam ne si ne da ngay dugg ci chambre étudiants yi di toog di waxtaan ak ñoom, suñ amee problème ñu jël seen téléphone woo la nga wuyu leen, régler solution boobu, régler problème boobu.
Parce que université ba mais am nay jafe-jafe parce que problème mu ndox rek temps yi gars yi dañ ko fa am.
Waaw kay, mais Voilà.
château d'eau ba dafa paan. Man je couvre toute la raison.
C'est ça, c'est ça. Dama ne la mais bi mu amee matul 24 heures mu def ca lam ca war a def, woo kilifa yi mu war a woo ñu def lépp. Dama ne la avant muy jël service la lijjanti deux ambulances pour ñu dem université bu Bambey. Avant muy jël service def na loolu.
Bërki démb ab attaque.
Yaa ngi may dégg? Non, attaque bi.
Attaque ba am na fa ba.
Waaw, non, dama ne la mais attaque bi ci ban
xam nga ca ñetti gardien ak kenn benn étudiant. Donc est-ce que sécurité ba moom itam doy na ci université ba quand même?
Non, xam nga tamit loolu moom kenn du ko werante, mais dama ne la bande bi saa yu yàlla buñ jógal nit, mais suñ la jógalee daan am lu def. Tey côté ban ñëwee
côté xaalis ay trois personnes di ko garder ak yooyu noonu.
Dama ne la côté ban ñëwee sax du ci côté CROUS bi. Xam nga loolu ñu bëri dañuy wax rek xamuñu nu mu demee. Ay dem nañ université.
Rectorat bi la ñu.
Waaw, recteur ba la. Tey bu ñu waxee rek dañ naan université def nañ fa nangam, kon directeur CROUS ba. Te université nag ay branches yu bëri la yoo xam ne si ne kenn ku nekk ak la nga fa yor moom ci côté ba mu nekk. Wax dëgg yàlla bi mu fa ñëwee ba tey ña nga xam ne ñoom la ko séqal muy emploi ya fa nekk ak étudiant ya nga ña fa ne, ndax ñii di teel teel di wax gënuñoo xam seen i, gënuñoo am fulla étudiants yi, gënuñu leen a xam seen droit. Tey bu fekkoon ne Cheikh Abdou dafa nekk doon cuune wala lam war a def defuñu ko, étudiants yi ñooy njëkk a taxaw na ko Cheikh Abdou jóge fi, ñooy njëkk a xeex loola. Mais dama ne la depuis nomination bi am ba tey mosoo gis benn étudiant taxaw université wala benn emploi université taxaw ne ah directeur bi fi nekk baaxul.
Étudiants yi dañ lay mere de. Bu Bourse yi ba
Non. Non, dama ne la, mais dama ne la musul am loolu moom, yàlla suturaal na ko ci. Kon képp koo xam ne si ne day wax naan indi liñ ko jox xamul ci dara wala defu ci dara.
Mais opposition bi li ñuy critiquer liñ ko jox lan la ci gox.
Non, dama ne la lim ci bénéficié wu doomi gox yi ci bénéficié wu xam nga denn benn.
Cent xaw ma quelques personnes.
Waaw, dama ne la 150 laa la wax, te dama ne la tey képp kuy gor.
Yéen ko Gallo Ba moo leen man parce que Gallo il paraît que il a recruté 300 personnes.
Xam nga Xam nga Gallo ak Cheikh Abdou manante wuñ, ñoom ñaar ay frère lan, ñoo génnandoo ENAM bo séq lu bëri avant politique.
selon eux quoi.
Donc ñoom ñaar relation yu rafet lay am. Maa ngi koy nuyu au passage directeur Gallo Ba, di ko ñaanal tamit li mu bëgg ci Mbàkke suñu borom jotale ko ci. Donc li am solo.
Directeur yi ñu fi gën a.
Waaw, c'est ça. Xam nga département bi moo mel noonu. Sa problème département bi seen doom lan gën a bañ ci doomi jàmbur, moo tax ñuy critiquer. Mais dama ne la loo leen di critiquer amul, ndax fan leen dénk tey résultat ban fay am sagu doomu département bi lan, ndax fan nekk buñ fa defee liggéey bu am solo tey képp kuy doomu Mbàkke te baax laax de da ngay sagoo liggéey booba. Buñ fa defee safaan baat képp koo xam ne si ne doomu Touba nga wala doomu département bu Mbacké, loola daf lay naqari. Pour man loolu moo waroon a nekk bi, mais bu dee ci côté.
Am na ñu nekk ci opposition bi ne ñoom ñu jëlee ko fa ak ñu bàyyi ko fa lañ yemale.
Waaw, dégg nga, waaw, dama ne la loolu ñoom seen gis-gis la. Xam nga man de li ma gëm tam te nga xam ne si ne moo nekk sama xol, tax nit ku nekk it xolam rek lay waxee. Yàlla xam na ne bépp njariñ wala bépp liggéey bu ko dëkk ci département bi yore, moo xam muy opposition, moo xam muy parti au pouvoir, suñ ko munta yokkal damay ñaan ñu bàyyee ko loola. Man am ma xol boobu. Dafa am nit ñoo xam ne nag baaxuñu seen xol. Affaire bi moor problème mu xol la. Ça loolu mooy débat bi, problème mu xol la. Dafa am nit ñoo xam te yow buñ la séenoon ngay dem sax la ñuy wax ci yow mooy baat bu ñaaw. Mais nag sant yàlla la, ndax ki jiitu rek, ki jiitu ki nekk ci kanam moom la ñuy wax ci yow.
Mais directeur ak fonds yooyu mu yor yëpp, lan moo tax que fii ci campagne bi bokkutoon ay ci cinq sages yi wala ka yenn ñu jox ko benn comité boo xam ne moom cundum moo ko jiite, vu que moom ab directeur général la?
Waaw, dama ne la xam nga Cheikh Abdou yooyu intéressé wu ko. Tey sunu zone bi moo nekkoon président zone bi, zone Darou Khoudoss bi moo nekkoon président zone bi. Tey jàpp naa ne képp kuy def politique.
Est-ce que loolu du ko nëbbu ba tax?
Waaw, dama lay wax tuuti, dama ne la président zone kay, zone bu mel ne Darou Khoudoss tey képp kuy def politique boo sañoon jiite zone boobu, mooy zone bi ëpp ci Touba.
Affaire saas ak yooyu nag, pour man yooyu moom ay caaxaan la. Ku nurta li non si ku nurta liggéeyee koy def. Si ab dama ne la même Gëm ma loolu.
D'accord, ci.
Lan mooy sage? Xam nga xam est-ce que xam nañ liy sage? Sage xam nga mooy lan? Mooy ki dem, ki war a jël retraite dem, nga xam day toog rek di con xelam, conseil rek lay def. Kooku du liggéeykat. Cheikh Abdou nag, wax dëgg Yàlla, tey ku mel ne Cheikh Abdou nekk jeune, moins de 40 ans, ah, war a wàcc ci terrain bi, nga naan ko sage, xam nga loolu yëpp Cheikh Abdou mënu koo passé. Tey Cheikh Abdou, dama ne la xoolal, bi ñu demee élection ñu def ko président zone bu toll ne Darou Khoudoss, dafa jël moyen campagne bi, moyen zone bi, yëkkati na de jox, jël waa zone bi gérer leen ko seen bopp, yëkkati waat xaalisu boppam zone bu mag na lii maa ko jàppalee zone bi. Daat may woo.
Loolu da yàgg saa dàgg rek laa dégg.
Non si non, dama ne la képp koo xam ne si ne bokk nga APR, boo ko dalalee laaj ko ci lii dana ko wax, surtout ñi nga xam ne ñoo féete côté zone Darou Khoudoss bi. Daal di may woo ba mu ñëw, mu ne ma nan defar suñ programme boo xam ne si ne sangoon danañ mën a dem ci suñuy nit pour mën a def activité yi nga xam si ne war nañ koo mën a def ci ñoom. Daal di génne ay moyens jox ma, ma téye. Dame Ndiaye, la preuve, ku mel ne Dame Ndiaye, Kër Ñang la dëkk. Tey li mu indeegu, li mu am Kër Ñang, amul benn responsable politique laa la wax bu dëkk Kër Ñang.
Kër Ñang am na responsable bu dëkk, ay ñoom Cheikh Tidiane.
Waaw, dama la wax, non, ñooñu ñëpp ñooñu samay xarit lan, xam naa leen, jàmbaar lan, mais dama ne la la fa daam def ci ginnaaw ndimbalul Cheikh Abdou Lo, ginnaaw Yàlla la ci Cheikh Abdou Lo la fa jaar. Lam fa indi ci matériel, indi dugal ko fa ci ay financement, na benn responsable politique bu taxaw fii di ko wax. Xam nga am nga benn jeune boo dalal bu dëkk Kër Ñang fan yee di wax na Cheikh Abdou Lo man xamoo ko, te Cheikh Abdou teraanga jam def moom quartier ba mu dëkk moom defu ko fa. Donc Cheikh Abdou nag, ku koy xaar ci wax ak ci xuloo du yéen tasee, mais ku koy xaar ci liggéey moom, xaar ko ci terrain bi te xam ne da ngeen bëkkante.
Voilà, yéen ñi jàppal ne tant que Cheikh Abdou Lo, élection locale yi ñu ngi koy jëmal, ndax am na ay ambition fu mel ni ay conseil départemental beeg yooyu noonu?
Waaw, ambition.
Bu nekkul yi moom, yéen ñi nekk ci ginnaaw.
Non, déggoo li ma la wax, ambition moom képp kuy def politique am nga ay ambition, moo xam nga wax ko te jotut wala nga bàyyi ba mu jot nga wax ko, mais képp kuy def politique am nga ay ambition. Te it jàpp naa ne ci loi ab Sénégal yi li fi nekk fi mu toll nii, Cheikh Abdou dana tënk pour mu jiite conseil départemental, ndax mënul nekk directeur général ba noppi nekkat président conseil départemental. Defe naa loolu tak texte yi nanguwu ko. Mais nag
Mën naa am candidat xanaa ci entourage bi yéen.
Non, pas ay candidat wala yooyu. Man li ma gëm mooy ci parti lan bokk, te nit bu bañee juum day xar ba parti bi toog, ñu toog pour waxtaan ci, ñu wax ci, ndax maa war a jiite te doonoo solution, pour man amul njariñ. Bis bu ñu toogee ba gis solution, ñu ne ah, diw moo war a jiite ndax solution am, diw moo ma jiitu.
Kon da nga jàpp ne teel na ñuy déclarer candidature?
Waa si, ndax fi mu toll nii bu ñu demee bay wax naan ay dañuy pousse élection yi ak duñ ko pousse, man kenn jóge fële di wax naan ay man candidat laa yi, pour man débat moo am rek moo tax muy wax. Mais jàpp naa ne lu teel la. Xam nga nag gars yi léeg-léeg boo leen wekk tàllalee seen dictaphone yi daan wax ba wax wax boo xam si ne suñ demaatee toog seen kër, wax booba lu la ñuy njëkk a avancé ci liñ wax.
Mais yéen jeunes yi nekk ci ginnaaw Cheikh Abdou Lo bu Crous, soxla ngeen conseil départemental bi?
Non, déggoo li ma la wax, xanaa déggoo li ma la wax, dama ne la man ci parti laa bokk, dabuma parti bi, dama cee bokk.
Mais pire parti bi par exemple.
Waaw, non, may ma, damay wax loolu nag, bis buñ demee ba toog parti bi ñëpp ñu toog ñu waxtaan, boobaa daan ko wax. Mais nag duñ yëkkati suñu loxo pour yëkkati suñu loxo rek. Buñ munta nekk solution, duñ yëkkati suñu loxo. Mais buñ nekkee, buñ mënee, buñ demee ba xam ne ñun ñooy solution bi pour mën a gagner conseil départemental, daan xeex pour nekk ko, pour gagner ko. Ndax man toujours damay wax ne di xuloo naan maay jiite conseil départemental bi, xam nga lan moo am solo? Mooy fexe liste bi ngay bokk gagner te nga bokk ca liste ba. Ndax conseil départemental mën ngaa jiite liste bi, ñu dem ba gagner te sax doo nekk président conseil départemental. Ndax conseil yi ñoom ñoo koy fal.
Mais conseil départemental, nan nga gisee seen taxawaay ci gox bi? Ñu bari ñoom itam ñu ngi leen di critiquer de, yéen lan mooy leen seen position?
Waa, xam nga conseil bi, man li ma gëm mooy conseil bi, Sëñ Fall dafa dem retraite yóbbaale ko.
Ah.
Si conseil départemental boo xam ne si ne tey lu ma trois seize wala quatre luwe nañ ko tey, yaa tey ci place bii nga leen di fekk, suba ña nga waat ca place be. Tey gisuma benn ambition boo xam ne vraiment tamit ñi ngi koy mëne. Tey depuis Mara bi dem élection législative, perte élection yooyu, gisatuma benn activité politique boo xam ne si ne tamit gis naa ne mi ngi koy mëne. Kon li ma gëm mooy dafa def retraite politique yóbbaale conseil bi. Mandat la nag jeexagul, moom moo fay ne, mais liñ koy ñaan mooy muy yor ko ba élection, te gëm naa ne bu ñu demee élection dana jóge ci ay loxoom ñëw ci loxoy APR. Loolu lu ma gëm la. Donc li des mooy liggéey rek, liggéey pour gagner, liggéey pour jox le président Macky Sall département Mbacké, mais pas coow, pas génn ci ay rajo di kii.
Di teel a teel yooyu moom, képp ku ñu siy xaar fii laa koy wax, doo ñu si fekk. Nekkuñu fi di tontontoo ma Samba wala ma Demba, mais terrain bi moom, képp ku bëgg rek nan tase te xam ne si ne ñun loolu lan opté, fi lan nekk. Ndax bi ñu jël suñu xaalis di wut dem tribunal ñaan audience foraine, fexe ba nga xam si ne bind nañ ay nit avant ñu barrer fichier bi, ñu bind leen, fexe ban am ay kayit, ñu dem déposé ji ci carte d'identité CEDEAO bi, fexe ban am ay carte d'identité. Base booba defuñu ko pour reetaan, defuñu ko tamit pour di xeqantoo kii que ce soit. Yëf yi ci suñu kanam la ne, ndax man nan mënuñu, ndax ñi ngi def wala defuñu, nan dem ba ci kanam, li ci kanam rëwuti ba. Li ma gëm daal mooy képp koo xam ne si ne da nga ragal moom, bay bon nga teel a dem lafu ji te xam ne si ne moom am na beneen xar kanam bu nu war a wanewaat ci kanam. Yàggatut daan am beneen xar kanam boo xam ne si ne danañ ko wane ak ànd ko ak le directeur, ndax disponible na pour liggéeyal pour président Macky Sall. Dafa disponible pour liggéeyal président.
Liñ ko doon attaqué lépp pourtant yëpp yaa ngi ko defal tey propagande.
Non, dama ne la attaque bi, ñi koy attaque, xam nga man ñi koy attaqué, buñ ko xamoon man dinaa ca mën a wax. Tey bu fekkoon ne ab emploi CROUS moo taxaw di wax, wala ab étudiant moo taxaw di wax, wala ab APR ku bokk APR moo taxaw di wax, mais ñiy wax, Yàlla xam na ne ñu ci bëri xamuñu kan mooy Cheikh Abdou.
Directeur bi du directeur tout département bi donc.
Non, directeur bi directeur, xam nga directeur bi directeur lan la? Du pour département bi de. Non, loolu ku la ko wax waxul dëgg. De directeur bi, xam nga pour lan la? Pour fam nekk, pour étudiants yi. Xam nga Cheikh Abdou lan ban résultat lan koy laaj.
C'est-à-dire que moom bu ñu ko falee, est-ce que du doomu département bi lañ ko falee, fierté département bi moo tax que ñu def jugement boobu?
Non, dama ne la même doomu département bi, bu fekkee pour fierté boobu, nit kay da nga koy béggee kon sa doomu localité.
Mais yow yaa fi wax léegi ne waa APR rek ngeen di recruter, da ngay
Non, dama ne la, xam nga dama ne la jël, xam nga ñin jël koo xam ak koo wóolu. Man li ma la wax dafa leer. CROUS bu Bambey bee, duñ fa yóbbu kun xamut, duñ fa yóbbu kun wóoluwut. Loolu moom dam sama baat ne poto. Ñi nga xam ne si ne ay ndaw lan ànd ak le président Macky Sall tan xam leen, ñu nekk ay liggéeykat, ndax fee boo fa demoon, même boo bokkoon ak Abdou Niane
C'est apolitique quand même.
Dama ne la waa non, dagoo li ma la wax, dama ne la même boo bokkoon ak, li ma lay wax dafa àggut, dama ne la soo bokkoon ak Abdou Niane ndey ak baay, dem fa te defoo la nga war a def, da nga fay jóge. Cheikh Abdou moom, lu ko nit di wax, mën naa la fi mu jaar bi mu nekkee inspecteur des impôts, nekk impôt et domaine, ba fi mu ne nii, fépp fu mu jaar lam fay def mooy bu fa jógee ñam fay bàyyi dañ naan ko ah, waroo woon a dem.
Voilà, ginnaaw loolu seen parti bi Seen parti bi am na ñu wax ne que relève bi dañ ko war a jox ndaw ñi parce que mag ñi moo ñu ci bari montré nañ seen i limite.
Donc fee loolu la fay nekk.
Lan moo ci sa jàngat loolu?
Waa, xam nga tamit politique moom noonu la. Politique ak da ngay àdduna sax laay wax, lépp lu ci nit di yëngu da ngay ñaan Yàlla màgg, mais nag sag màggit boo ko yàkkamtee ba mu ëpp mën naa damm. Gis nga ndaw yàkkamti ba mu ëpp baaxul ci moom.
Kon daal da ngeen a bëgg a topp ci.
Non, dama ne la déggoo li ma la wax, dama ne la képp kuy def àdduna, képp ku ci yëngu war ngaa màgg. Xam nga li ma la wax, déggoo li ma la wax, dama ne la da ngaa war a màgg. Tey man am na lu ma doon nangu 2012 wala 2009 wala nangam, fi mu ne mënu dootuma ko nangul nit. Comprendre nga ma wax, ndax am na loo xam si ne maa ngi màgg, mais taxul ma yàkkamti nag sama màgg ba ne du ma ànd ak nit. Tey bu ma gisoon mag moo xam ne si ne kii moo dal sama xel, mag ma laa man li may def dama cee demeewul farfarloo.
Mais itam jeunes yu bari gis nañ amu ak Touba, jeunes yu bari amuñu conviction. Tey dañuy ànd ak Cheikh Abdou, suba ñu jógee ci dem ca Maam Xari, ginnaaw suba ñu dem jógee ca Laat.
Waaw, loolu tamit dama ne la loolu ci ay nit la. Comme ni muy amee ci opposition bi nga xam ne tey ñee nga fee, ñee nga fee, noonu lay amee ci biir APR. Loolu nit la. Loolu tamit doonul loo xam ne si ne man danaa ko mën a juger. Donc nit bu ne Non, du lu gën.
Mais est-ce que loolu yow lu baax la pour yow?
Dama ne la du lu gën. Ça le problème dafa am loo xam si ne boo ko xaarut du la fa fekk. Tey àdduna gis nga, bul gëm compétence su kenn, gëmal say compétence. Man li ma da ngay gëm ne tey muy Sadaga wala muy Cheikh Abdou Lo wala ku mën doon, soo àndee ak moom dafay indi ay compétence am, nga indi say compétence. Gis nga soo gëmee loolu, fu ne da nga fa mën a ne. Mais bu fekkee ne da nga gëm ne yow da nga war a wéeru ci nit ki rek, nit ki moo lay yóbbaale. Te donc soo doxee tuuti gisoo sa bopp ca loola, bàyyi ngay def. Et puis dafa am nit ñoo xam ne si ne defuñu politique, dañuy business. Maam dañuy ñëw xool ne fii ndax dox na, bu doxul ñu kii taxaw fële nag après di sànni xeer. Tey la majeure partie ñiy sànni xeer Cheikh Abdou, loolu la di. Am na ñoo xam ne si ne même dañ koy demander benn affaire.
Joxu leen ko, ñu ne Cheikh Abdou baaxut wala da liggéeyut wala deful nangam ak nangam. Loolu dong moo fi ne. Donc nit ñi nag li ñu war a def mooy am fulla, ñun ñëpp xam ne doon ndaw teewut gëm sa bopp.
Abdou Niane, rapidement pour ñu jàll jeexal nomination yi, gis nañ ne que département Mbacké président boole leen ci Macky 2 bi, même ndaw ñi itam doon nañ ci xaar seen bopp yu ci bari.
Waa, xam nga fi dara paase wut. Gis nga man li may conseillé.
Poste yu am solo yu ci bari.
Waa, xam nga tamit li ma waxoon fee laay di kar rek. Xam nga président Macky Sall tamit nag, wax dëgg Yàlla, bi ñu koy dénk réew mi, waxuñu ko jëlal Abdou Niane.
Est-ce que yéen da ngeen a gaaw a doylu li ngeen am directeur?
Non, dama ñun tey ñun liñ gëm. Non, dama lay wax rek, liñ gëm mooy tey réew mi sax war nañoo mën a dem ba jiite ko. Gëm-gëm boobu lan am.
Pourtant opposition bi dañoo jàpp ñoom Misra ak ñoom Moustapha Misra, ñoom dañoo jàpp ne que président da leen a mere moo tax mu sanctionné leen quoi.
Waaw, dama ne la xam nga ku dul fréquenté tey ñun ñoo ñooñu ngay wax, ñun ñoo leen gën a jege président te mënuñoo leen wax ne lii tax président lii moo tax. Non, dama ne non.
Émission Sall day leer entre autres. Gars yi ko jaral mooy le
xam nga dama ne la ñooñu toujours munoo dégg ñu wax mukk wax bu positif te ñi nekk fii. Dafa am loo xam ne dama la ko wax, waxaat la ko, problème mu xol la. Am na ñoo xam ne si ne tey biñ génnee lire première liste gouvernement Macky Sall, Touba bokk ci, dañoo jubilé. Waa si am na ñoo xam ne dañoo yéenewut.
Non
Non, xam nga tamit yërëm ñu nit ki boo ko yërëm da nga koy tane. Xam nga tamit waa si xam nga ñun ànd non ay waay taxaw bu am na loo xam si ne bëgguñu ju ci wax, ndax li may wax léegi ci weeru koor lan ne. Donc sunu làmmiñ bu munta wax lu baax rek, loola noppi ca day daal di am yoo xam jurut di wax. Mais dama ne la yërëm da ngay yërëm koo tane. Tey ñun tey ñi nga xam si ne ñoo nekk ci Macky Sall ànd ak moom di liggéey, wax dëgg Yàlla am amuñu benn problème.
Mais pourtant Waa réew mi nee nañ am nañu ci bokk, nee nañ am nañu bokk ci APR doon leen financé pour teg benn tànk.
ñu ngi dund tranquillement.
Est-ce que yéen bokku leen ci woon, yéen camp directeur bi, ndax bokku leen?
Ndax xam nga ñun foofu dama lay wax rek, xam nga Cheikh Abdou Yàlla daf koo dimbali nag. Xam nga boo jaaree daara jàng alxuraan ba wàcc, soo ko dem ci nasaraan bi ba Yàlla yóbbu ko fii mu yóbbu, jaar ci sa maayen du yomb. Am gis nga jeunes yu bëri fii, dama lay wax rek tuuti nag, jeunes yu bëri fii fi mu toll nii dañ koo fëgg. Non, xam nga Idrissa Seck, Cheikh Abdou, dama ne la lam yor muy am métier am, wax dëgg Yàlla nag ku ko yor waroo am benn problème Sénégal bay ragal naan ay damay financer kii ngir bu faloo mu def ma nangam. Xalal des fois dama lay wax lu leer, des fois dañuy toog mu ne ma man Abdou, président Macky Sall am na lu ma dénk, gëm naa ne bi ma koy dénkit pour ma jàppale ko moo tax, waaye man la ma nekkoon si mu man moo ma gënal, ci laa gën a nekk en l'aise. Kon kooku amul problème nomination. Chaque jour daf ma koy wax, dama naan danaan ma Abdou lii tey suba buñ ko jëloon suba ma jël sama oto xëy delluwaat bureau nekk fa. Donc nit nag bu nekkee ndaw ba noppi Yàlla cëree la ko lu mel noonu, la mu war a def mooy sant Yàlla te xam na si ne tey am na sénégalais yu bëri yoo xam ne tey bëgg nañ loola, xëy na te àggaluñ fa. Mbir mi day doon sens. Waaye li ma gëm mooy tey ñun Macky Sall mu jox ñu poste ministre ak mu ñàkk ñu ko jox, lépp lu muy def danañu ci associé, te loolu rek moo am solo. Mooy président bi li muy def mu associé la ci.
Voilà, lan moo nekk jafe-jafe?
Réew mi nag moom lañ ko dénk, mooy seet ku ko doy ak compétence yam soxla mu jë mu dénk kooku, moom mooy dénkaan.
Lan moo nekk jafe-jafe jeune Mbacké Touba? Lan moo nekk seen jafe-jafe?
Jafe-jafe comme?
Seen i jafe-jafe yoo xam ne buñ sañoon ñu saafara leen ko.
Waaw, non, comme lii jafe-jafe jeunes yëpp tey, képp koo xam ne si ne yaa ngi def politique tey, soo sañoon li ngay def.
Non, même pas ñi politiqueul, jeunes yi en général quoi.
Non, jeunes yi en général moom tey liñ soxla ñëpp xam nañ ko. Touba moom benn problème rek la am, muy problème emploi ak problème éducation. Njàng mi ak liggéey rek boobu problème lan am. Tey suñ fexe woon ba nga xam ne jeunes yi la majeure partie ñi ngi xëy di liggéey, ñi nga xam ne dañuy war a di jàng am nañ école yu leen jege, ñuy xëy di dugg di jàng wàcc mën a delluwaat seen kër yoo xam ne duñ ci am benn jafe-jafe. Jàpp naa ne lu ëpp ci jafe-jafe Touba dana wàññeeku, ndax li tax loolu mooy sëñ Touba moom dëkk bi daf ko préparé def ci timit ba nga xam ne képp ku fi ñëw da nga xam ne xéewal kese moom moo nekk ci dëkk bi. Donc kon Touba moom jafe-jafe bi mooy ndaw ñi dem liggéey, ñi war toll ci jàng war a jàng am école yu mën a jànge. Donc loolu rek mooy jafe-jafe yi nga xam ne si ne jàpp naa ne moom la ndaw yi Touba am.
Waa Mbacké?
Mbacké tamit loolu rek, Mbacké problème mu liggéey rek. Tey képp koo xam ne si ne tey da nga ñëwoon di investir ci Mbacké, man la dama lay wax mooy dama lay wax côté investir ci côté emploi. Tey soo réussir côté emploi bi, réussir nga lépp.
Mais itam an jeune nga, jeune Mbacké ñu ngi jooytu stade boobu ba nëga ni ministre bi ñëw na fi diggee ko digg gars yi ne promesse campagne rek la doon def.
Waa, Stade moom lu nu war a am la. Donc léeg-léeg nag, xam nga dëkk bu toll ne Touba ak baatinam, boo ko jegee, des fois yu mel noonu da ngay am benn handicap. Mais gëm naa ne Mbacké tey ak fi mu toll ci Sénégal ak ni mu toll ci côté popularité, tey su nekkoon ci beneen secteur boo xam ne jegewul Touba nii mu jegee, gëm naa ne tey nekkatut sax problème. Loolu luy féete côté la. Mais nag Touba soo xawee jege, soo jegee ak moom côté yooyu nga xam si ne daanaka Touba accepté wu ko, léeg-léeg day xaw am benn complication boo xam ne daf cay am. Ndax tamit ñun ñëpp ay nitu diine lan, ñun ñëpp dañoo am ay kilifa. État beet loolu tey état fi mu toll nii am na yoo xam si ne tey su ko demoon bay def Mbàkke tamit dana jël lu mel ne ay ndigal wala.
Non, pourtant stade bi fi mu nekk nii, xalif bi bëgg na moom ñu jëlee ko foofu quoi. Waxutoon na ñu defar beneen, mais fa mu nekk bëgg na ñu jëlee ko fa parce que dafa jege Donc la
Kon jàpp naa ne. 2019 bii ñu ne xëy na bala ñu fee jóge, comme ministre bi wax na ko, kilifa yi nga xam ne si ne tamit Yàlla dogal na ñu nekk fi, nan gën a porter combat bi, gën ko àggale ci kilifa yi. Ndax tey département bu ne bu rawee moroomu département am rek, loolu la mooy kilifa ya fa nekk di xool jafe-jafe yi, di porter, di ko yóbbu au niveau national, ñu koy saafarawaat. Donc loolu moo tax ñu soxla ay autorité. Tey lu mel ne député yi ñu ngi fi. Tey su ministre bi ñëwee ensemble, ñoom ministre yi département Mbacké bi yëpp nan porter ndoo combat bi, ndax dafa am ay intérêt yoo xam si ne politique waru fay am.
Pour jeexal, lan nga gisee député département yi?
Waaw, foofu rek, waaw, foofu laay ñëwee. Dama ne la dafa am ay problème yoo xam ne des fois léegi appartenance politique bi waru fay am. Dafa am combat yoo xam ne si ne muy pouvoir muy opposition, ñoom ñëpp dañoo war a dajaloo combat pour loo xam ne pour intérêt Touba la. Comprendre nga li ma wax? Man nag gis naa fa ay images yoo xam si ne yuy am léeg-léeg di jóge ci côté Touba, rawatina ci sant wi nga xam si ne ñooy borom Touba, mu fay ay coow yooyu di fa am. Donc loolu rafetut. Nit ku nekk nag ak gis-gisam, mais man pour man rafetut, ndax Touba moom exemplaire la war a doon. Képp koo xam ne si ne tamit ndawi Touba nga, foo man di dem ambassadeur nga fa war a doon, da nga faa war a représenter Serigne Touba dignement, loo xam si ne kenn du la fa yeb. Tey lépp loo xam si ne wax nga ko, danañ xam ne lii ci xam-xam nga ko teg, waaye tegoo ko ci ak farfarloo.
Est-ce que ñu ngi kaasal département bi pour jeexal, député département bi?
Mooy seen wàll de, buñ ko defee mooy seen war, suñ ko defut non, peut-être ñi ngi koy def, ndax xam nga tamit ensemble dafa am yenn kii yoo xam ne si ne ca suus la. Tey mën nga koo bañ a yëg, ndax dafa am plénière yoo xam ne si ne lu fees la, waaye bu demee ci liggéey bi daanaka ci commission yi la, te commission bi nekkagul loo xam ne si ne médias yi tey ñi ngi koy génne. Donc kon du mën a défendre département bi, ndax xamma lay xew ca commission yi, mais xuloo yi xew daal bu plénière amee, jàpp naa ne yooyu moom mën naa ñàkk. Nan gën a rafetalaat nekkin wa, gën a porté waat tamit image su Touba. Te damay wax ne muy député Macky Sall wala muy député opposition bi, pour man benn parti wurta jaral moroomu député ba di attaqué doomi Touba wala mu di ko xas.
Voilà, Abdou Niane, émission bi jeex na, yéen kàddu nga daal.
Waaw, di sant ñëpp, di jégguluwaat ñëpp, képp koo xam si ne tamit dégg nga ci lenn loo xam si ne xëy na xaw na la tuuse, maa ngi lay jéggulu. Lépp lu ci dëngit nan xam ne matatik doomu aadama, lu si jubit ñu sant ko suñu borom, di baaluwaat ñëpp ci koor gi, di profité ci sa antenne bi di baalu àq ñi nga xam ne si ne ñoom la ñuy àndal di def politique, muy suñuy responsable jeunes yi ak suñu responsable famille ak attitude yi nga xam ne si ne ñoom lañ àndal di liggéey. Du ma lim ndax bu ma fi nekkee di lim.
Li gars yi wax rek da ngeen a bëri.
Non, xam nga tey gars yi ñoom xam nañ tey ku mel ne non Abdou Fatah Diop, xam nga ku mel ne Cheikh Fall enseignant, Layla Babou enseignante, ah Aji Mousli Niang, Dame Ndiaye. Non, waaw, c'est ça.
xam
Non, dama non, xam nga nag Cheikh Abdou Yàlla da koo dimbali. Gis nga ñooñu ma lay wax nii, kenn ku nekk da nga am loo nekk. Cheikh Fall dama ne la enseignant la, Layla Babou enseignante la, comprendre nga ma? Abdou Fatah xam nga fi mu nekk, Aji Musli dañ ko fekk muy liggéey, Layla kii Soxna May Wele et cetera. Dame Ndiaye tey boo duggee ci marché Frod ma ngi fa yor place am bu baax, macha Allah, di ko ñaanal tamit place ba jëm kanam. Di leen jéggalu ñoom ñëpp ci koor gi, di nuyu Ami Ndaw Tundoodi, ndax Tundoodi ak waa Ngasama, ndax Ngasama Cheikh dafa def acte bu rafet ci campagne yi, ndax dañ faa dem jigéen ña ak chef de village ba ak imam ba yëpp ñu dajaloo, ñu ne dañoo amul machine wol, Daaru Marnaan la ñu wala jee. Keroog directeur ci sensé la jënd machine wol jox leen.
Ah, te wootee luñ leen ba du ngeen def ni Moussa.
Non, dañoo gaña gañ foofa kay. Demal laaj résultat yi Ngasama. Ngasama ak Daaru Marnaan lépp dañ koo gañe. Demal nga laaj résultat yi. Donc loolu moom acte la boo xam ne ba fi mu toll nii toujours ñu ngi koy saluer. Fan yi rek am na loon fa war a def loo xam ne si ne ñu ngi cay woo directeur. Donc Bu bis baa rek, xam naa ne buñ fay dem danañ la yóbbaale. Bu ko defee directeur moom li muy def, li may wax rek, wutuñu ci jaajëfi ñi nga xam ne si ne moom la ñuy xaar ci moom, mais li muy def da koy def pour servir président Macky Sall, def ko tamit pour servir localité am. Yàlla mi ñu tiim xam na ne léeg-léeg nit day ñëw wax ko benn affaire boo xam mu yëkkati somme boo xam ne bu koy jox man sax du ma ko yëg. Tey étudiants yi nga xam ne si ne ñoo dëkk département bu Mbacké, chaque année laa lay waatal seen logement day yëkkati xaalis jox la. Su leen koy jox du ma ko jox sax, ndax danaan damay bañ ma politique ko, ndax dama ko doon def avant may dugg ci politique bi. Ci soxna say moom sëñ Mbàkke soxna loolu la koy jaare chaque année. Donc kon la muy def, jàpp naa ne Yàllaa tax mu di ko def ak jàppale président Macky Sall, te Macky Sall mi muy jàppale xam na ko, suñ borom mi tax muy def it mi ngi gis li muy def. Leneen li si des nag, li ma wax rek, nit ki moom boo jiitoo bul bañ ku la attaqué. Tey sant Yàlla la war a def, la fait que dem nan ba nga xam ne ay nit ñi ngi toog ci rajo di ko tudd, te damay ñaan bu yeneen émission di ket seen yi nañ gën a wax ci moom. Donc ku deful dara kenn xamula, kenn du la tudd. Am na ñoo xam ne bëgg nañ ñu tudd leen te tudd ñu leen. Donc kon loolu du promotion, ndax Yàlla jox na ko promotion, ndax promotion moom mi ngi démarré ci yow ak say morom ngeen ànd. Tey ENAM xam nga la fay yóbbu nit nga concours boobu nga bokkook ay milliers de personnes, Yàlla dimbali la yow nga génn ca loola, doy na sëkk promotion. Donc loolu rek mooy li am solo. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu àq ñëpp, famille beeg ñëpp, maa ngi leen ziar bu baax, jërë ngeen jëf.
Jaajëf Abdou Niane, nekk ci jeune Cheikh Abdou Lo Koursi, en même temps aussi nekk responsable APR. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm ginnaaw bi ñu ngi nekk suñu invité. Di leen wax ne émission bi moom nii rek la quoi, même si que kuñ fi dégg gars yi di attaqué te buñ dalalee nit buñ ko attaqué kay dañ koy teg, mais n'empêche que ñeneen ñi buñ bëggee wax itam ñun amuñu xaaj amuñu seen quoi, ñëpp la ñuy dalal. Jërë ngeen jëf, kon ñu fanaan jàmm, di leen jox dig daje ba suba incha allah. Jërë ngeen jëf.
Seen émission Ndogali ak Bawol Média FM, tous les jours à partir de 20h40, ki leen koy présenteel di Mor Mbaye Cissé. Groupe Bawol Média mooy ñaanal ñëpp koor jàmm ak salaam.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.